Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Man la Thioro Diop, maa dellu siwaat fii si Dorobe Lébu TV, di leen présenté émission bi ñuy wax aada ak cosaan Lébu, di si ànd ak Relax Voyage, suñu sponsor bi nga xam ne ñëpp xam nañ ko si affaire tukki ak affaire de Màkka. Si biir émission boobu nag, ma si dalal tey suñu saltige, suñu doroobe, di Pa Alioune Touré, di fajkat ci cosaan bu mag. Moom laay dalal tey. Pa Alioune Touré, bisimilah.
Aleykum salaam, maa ngi lay nuyu di la fay. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonentam bi Seydina Muhammad, ñu ngi wax baatu asalaamualeykum mbooloo mi yëpp, di sant it ci invité bi ma invité ci wàllu aada ak cosaan, te xam ne ci la ñuy yëngu. Kon ñu ngi lay gërëm di la sant, di sant it sa sponsor bi nga wax muy Relax Voyage. Yàlla na leen Yàlla taxawal, gën leen dimbali, gën leen ubbi, ak télé bi nga xam ne moom lay ñëw muy Dorobe Lébu TV, ci télé askan bi. Yàlla na ci jëlee njëriñ, te pour lu si wax it Yàlla na ko Yàlla soppi mu nekk njëriñ. Kon maa ngi la fay bu baax a baax.
Amin, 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 Pa Alioune Touré. Tey nag ñu fas yéene waxtaane doroobe yi ba tey. Doroobe yi dañu am rôle bu mag boo xamee moom la ñuy représenté ci biir askan wi. Doroobe yi di ay gellawar, di ay garmi yoo xam ne lu nekk def nañ ko ci Sénégal, fu mel ni Jolof, fu mel ni Bawol, fu mel ni Kayoor. Moo bëggoon waxtaane tey figure yi nga xamante ne ay doroobe lañu te nekkoon ci Sénégal. Moom laa bëgg nga demal ma si.
Salaamaaleykum Coro, loolu boo ma ko laajee dinaa si kontaan, ndax dorobe yi, kon ni nga ko waxee, ay figure yu mag lañu ci biir réew mi. Ndax laataa ñu am indépendance, da ngay wax ne Jolof moom la ñuy wax, wala Kayoor, wala Bawol ak Siin, ne Saalum. Waaye boobu Ndakaaru taxawul woon. Waaye doo mën a tudd dorobe ci Jolof te doo tudd Buurba Jolof. Te ku ne Buurba Jolof ne Njaajaan Njaay, ku ne Njaajaan ne Alburi Biram Penda Njéeme. Kon boo ko jàppee foofu rek ngay xam ne ay noble lañu woon, Yàlla may lañu woon. Boo duggee Kayoor yi, bu ñuy wax, dañu wax ne fanweeru dammel la ak ñaar. Waaye loo gis am na bopp, dangay dem ci bopp ba mu denc fu ñëw.
Waaw, léegi fanweeri dammeel ak ñaar yooyu, ndax man nga ma si limal tuuti rek?
Waaw, xam nga boo limee fanweeri dammeel bi ak ñaar yi, maa lay commencé ca Déthié fu Ndiogou Fall. Nga xam ne moo ñu meññ ñun dorobee Ndakaar yi, ndax dangay wax ne Yaasin Kor Diop Ndiogou Fall ak Koddu Kor Diop Ndiogou Fall. Waaye Damel Birima Fall la, dorobe la. Damel Samba Yaaya mi jur Jëri Joor Ndeela dorobe la. Bu ñu ko dee lim 32 yëpp, koo ci lim rek ak dorobe la. Kon mu wan la ne yàgg nañoo am titre boobu. Di amit ci sunuy jigéen di wax ay lingeer, ndax boobu tam jigéen titre ba mooy lingeer. Moo waraloon ñu wax ne Déthié fu Ndiogou am ñaari lingeer yu bokk ndey ak baay, muy Yaasin ak Koddu, naan Yaasin Kor Diop Ndiogou Fall ak Koddu Kor Diop Ndiogou Fall. Loolu mooy Kayoor bi.
Moom mooy Kayoor si Déthié Fu Ndiogou Fall. Waaye léegi Déthié Fu Ndiogou moo nekkoon kan?
Waaw, soo buggee dugg foofu nag, Déthié Fu Ndiogou mu lay dugal Bawol, ndax maam Cheikh Ibra Fall mu ngi bokk ci Déthié Fu Ndiogou Fall. Moo waral ñu koy way naan borom Ndënde Fall, ndax suñu maam Déthié Fu Ndiogou mën a am jaam ngoreel, jaam bu góor mu jënd, jaam bu jigéen mu jënd, yëpp mu def leen dorobe. Ñun rek ngay dugg ci xeeti dorobe, ñu ne géwël bi dorobe la, tëgg bi dorobe la, Ñëpp Dorobe lañ, ndax sunu maama ko defar, mooy borom Déthié Fu Ndiogou. Foo mën a dem it, da ngay dugg ab sa périmètre loo Ndaam loo.
Ab sa
Waaw, Binta ak Amar. Fa ngay delluwaat. Looloo waral Mbàkke Mbàkke yi bëri ak ay dorobe moo wàcc.
Léegi yow, Mbàkke Mbàkke yi nekk ay dorobe, ndax mën nga am ñoom si tudd si?
Waaw, ndax Mbàkke Mbàkke yi fi nga maam Cheikh Gaynde Fatma. Soxna Diop mi ko jur.
Waaw.
Am dorobe la.
Soxna Diop moo jur?
Am dorobe la.
Moo jur kan?
Sëñ Cheikh Gaynde Fatma.
Sëñ Cheikh Gaynde Fatma.
Sëñ Moustapha Ceytu. Mi taawu maam Cheikh Anta borom Gaawaan.
Gaawaan, waaw.
Moo Cheikh Anta Diop ñoo bokk benn ndey, ay dorobe lañu. Ndax seen yaay.
Kon Cheikh Anta Diop dorobe la.
Waaw. Cheikh Anta Diop savant bu mag bi ngay dégg, borom xam-xam bi. Moo sëñ Moustapha Ceytu ñoo bokk benn yaay ji leen jur. Ñooñu seen yaay ma Samba Saasum mooy baayam, waaye seen yaay bele bete la.
Bete bete la.
Waaw, bele bete la.
Waaw.
Ñu jël ko nag.
Kon bete bete.
Waaw.
Mooy sa yaay nekk dorobe, sa baay nekk Waaw, loolu mooy bete bete.
Sa baay nekk dorobe. Voilà, mooy dalit ci maam Cheikh Ibra Fall. Maam Cheikh Ibra Falleen gi. Dorobe la fa, waaye njaayeen gi daf koy delloo Jolof, ci Buurba Jolof, ci Njaajaan. Moo waral mu nga dëkk dëkk bu wax Njaratu Wakki, mooy wàllu ndeyam. Ñuy ay dorobe 100%.
Kon maam Cheikh Ibra Fall tamit doroobe la ci ndey, doroobe la ci baay.
Ci baay.
Kon moom tamit bete bete la.
Bele bete la.
Waaw.
Pour loolu dangay ciy jàngale dorobe yi yàgg nañu am rang ci Sénégal.
Sénégal.
Maanaam ay buur lañ daan def, jigéen ñi nekk Linguère. Wax naa léegi jigéen ñi Linguère.
Linguère, waaw.
Nga sunu maam Linguère Mbacke Samba, moom moo war wàcc Pire gu mag kër Xaali Omar Fall, mu dalal ka.
Linguère Mbacke Samba moo wàcc kër Xaali Omar Fall.
Waaw.
Waaw, léegi.
Mu dalal ka ndax taxu ko woon a jóg.
Du woon soxnaam, dafa wàcc rek, da doon dem.
Dafa wàcc.
Da doon dem ba fa escale.
Dafa wàcc.
Waaw.
Taxu ko woon a jóg.
Taxu ko woon a jóg, waaw.
Lu ko taxoon jóg mooy suñu maam Dingilaal maanaam Xoyaan Samba mi sañ ca Ngor. Ñoom ñaar a bokk.
Waaw, kon maam Jigiraan Samba ak Linguère Mbacke Samba.
Linguère Mbacke Samba. Ñoom ñaar ñoo bokk.
Ni ñu bokkee?
Ñoo bokk jenn ndey ji leen jur. Ñoo bokk jenn baay ji leen.
Ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw.
Linguère Mbacke Samba ak maam Jigiraan Xoy Samba ñoo bokk ndey ak baay. Waaw kay.
Kooku moo sañ ca Ngor. Ki nga moo may la tuuti rek, Ngor ki ña siwal yépp ne moo sañ ca Ngor. Kooku mooy 14e chef de village bu Ngor. 14e chef de village bu Ngor.
14e chef de village Ngor.
Waaw. Waaye Dingilaal maanaam Xoyaan Samba.
Kooku nu mu tudd?
Mooy borom jëwriñ nga.
Borom jëwriñ.
Waaw. Moom la ñuy bind ci seeni gaal yi. Waaye ci li nekk maam Linguère Mbacke Samba, bi mu jógee dafay jóg pour seet ci càmmiñam.
Càmmiñam.
Kon dañ daan war, mu war ànd ak i rakkaam ay Linguère.
Waaw.
Ñu wàcc kër Xaali Amar, mooy escale lañ koy wax si tubaab. Mu daloo leen.
Mu dalal leen si biir si kër.
Aha.
Waaw.
Bu leen daloo it teraanga ji leen teraanga, ndax ku xam Xaali Omar xam na alxuraan moo fa am.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye amoon na soxnaam soo xam ne daa tee mucc. Xaatim ba ñu ne ni
Léegi soxnaam boobu tey mucc dafa ëmboon.
Dafa ëmb, muy mucc kay buñ ko waxee.
Waaw, mu tee am doom.
Aha.
Mu tee am doom.
Muy am doom.
Waaw, mais bi muy am doom daal dafay yéex daal.
Dafa yéex. Ñeneen ñi ëmb na 11 weer.
Waaw.
Waaye yëf ya doy na waar.
Mu tee am doom.
Waaye la ca am solo mooy taarix mooy nettali. Mu ne ñu ne ni picc ba moo naaw am xaatim dal fa. Ñu dindi xaatim ba gis ne am na ku jigéen kuy ñëw. Maanaam ab bataaxal la.
Waaw.
Bu dee arab dañ naan xatif ba moo fa dal. Waaye la ca am solo mooy suñu maam.
Kon picc moomu doon naaw, dañ si takk xaatim pour mu indi bataaxal ci kër Xaali Amar.
nga xamee Mu cëppeelu kër Xaali Omar.
Cëppeelu ko Xaali Omar Fall.
Kon nag borom alxuraan ak borom kurus dina xam xaatim, dina ko mën a adat xam ka. Waaye man lañ ca junja mooy que ne kii ka ka war a faj wala ka ka war a muccal ka jigéen lay nekk. Waaye xam nga histoire day am ixtilaaf.
Waaw.
Di ko tubaab di wax man ñu ne dàll ba càmmoñ ba la xooj.
Jox ko mu naan, ñu ne musóoram la ko ëpp.
La ko fëgg.
Waaw, mais la ca am solo rek mooy day wane ne Dorobe yàgg naa xam-xam bu ñuul, yàgg nañu wax moom. Ba mu muccee nag bay wax di dem, mu ne ko boo demee noonu te ëllëg mën nañoo dal, te nga fee bàyyi kenn, jox ko rakkam bu jigéen bi topp ci moom, mu daloo ko di soxna.
Kon moom léegi ba mu fexee ba soxna si mucc moom suñu maam Linguère Mbathio Samb. Kër Xaali Omar Fall. Xaali dafa daal di jël rakkam def ko soxna. Bàyyi ko ci kër gi.
Bàyyi ci kër.
Waaw, moo tax mag ñi daan wax naan dorobe baax na ci kër. Waaw, ñe am na mag ñu daan wax ne sax aawala dorobe dafa baax si kër. Waaw, parce que dorobe yi tamit yàgg nañ si xam-xam.
Waaw, loolu.
Yàgg nañ si xam-xam daal.
Waaw, Loolu dinañ ci ñëw. Xam nga lu tax ñu ko daan wax?
Waaw.
Mooy li ma la wax léegi.
Waaw.
Xam-xam dafa yàgg si dorobe.
Dorobe, waaw.
Ñi ne sax da nga kaa judduwaale, ñu ne boo balaa ngaa màgg mu dab la. Waaye li sa am solo mooy bàyyi nekk fa ba ñooñu di sa jëriñu si moom. Loolu la amat si sa kër bàyyi sëñ Assane Cissé ambassadeur, Yàlla yokk leeram.
Amiin.
Daan wax ne ñun ay dorobe lañu.
Amiin.
Daka daan sax tiitaroo. Kon wane ne dorobe dafa am valeur.
Kon sëñ Amar Cissé Pire moom tamit si dorobe la bokk.
Dalaa wax ne man dorobe laa. Suñu maam moomu nag moo sekki woon magam wala ñu ne rakkam, ñu ne càmmiñam ci Ngor. Mooy Dinguiraye Maano Xayal Samba. Waaye ba mu ko dalalee ba ñu dal, ñu war a fanaan, mu ne ko man Linguère laa, dama ànd ak dag, dama mën a fanaan ci ëtt. Ñu dal ko ci ñaay bi, ñu ne garabu kàmb la fanaan.
Linguère la dafa ànd ak ay dag. Dag mooy la?
Dag mooy maanaam ay surga, ay boobu tam jaam am na, samay jaam ñi ma yoral yépp ñu yanu ñëw, donc mbooloo la àndal.
Waaw, mbooloo mu àndal mooy dag yi.
Waaw.
Géewul yaa ngi si, jaam yaa ngi si, ñeneen a ngi si daal.
Waaw.
Waaw.
Ba mu ko dalee nag ba pare.
Waaw.
Te la ko ne man du ma mën a toog, damaa dellu. Loolu waral Linguère Mbathio Sall ba delluwaat Jolof.
Delluwaat Jolof. Kon ba mu seetsee càmmoñam Ngor. Ba mu dalal ko pare moo ñi mu àndal. Linguère Mbathio dafa delluwaat Jolof. Waaw.
Moo tax boo xoolee foofu si jigéen, yàgg nañoo am titre si dorobe yi. Ndax doo wax Cëri Joor Ndeela te doo mën a wax wàllu ndeyam.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax dëgg la, Samba Yaaya 32e dammel mooy baayam.
Mooy baayam, waaw.
Mais Joor Faal Ndeela mi ko jur, Ndeela Njaay ko jur.
Ndeela Njaay.
Te Ndeela Njaay, Alburi Biram Penda Njéeme mooy baayam. Kon côté boobu bele bete la.
Bete bete la, waaw.
Bele bete la.
Waaw, kon jéeri bete bete la, doroobe la ñaari yoon.
te doo Ñaari yoon.
Ci ndeyam Waaw.
ak si baayam. Soo waxee Joor Faal Ndeela di nga wax Salambaw Gaw Njaay.
Gaw Njaay, waaw.
Te ku wax Salambaw Gaw Njaay di nga wax lébu gi. Ndax Salambaw Gaw ak Joor Faal Ndeela ñoo bokk baay, ñoo bokk ndey.
Ndey baay.
Alburi Biram Penda Njéeme mooy seen baay.
Mooy seen baay.
Ñooñu ñoo wàcc booy meññ lébu gi fii yëpp. Yow la jógee. Dañu yàgg am titre. Ndax séeréer mooy wax gelawaar. Da lay wax ne gelawaar mooy dorobe. Pour nga am titre boobu nag, mën nga nekk saltige, mën nga nekk jaraaf, mën nga falu buur. Ndax ñoom seen biir ñooy falante buur.
Ñooy falante buur.
Dama la wax ne Buur Siin Kumba Ndofféne Famak.
Waaw.
La moo tax moo xeex ak Maba Jaxu, waaye toogul Jaxaaw Siin. Ndax dañu natt wàllu yaayam.
Waaw.
Tub dorobe, maanaam tub gelawaar.
Du gelawaar.
Waaye baayam gelawaar la.
Kon Buur Siin Famak du dorobe.
Waaw. Dama lay jox exemple si lébu. Xam nga lébu Xeet mooy ndey.
baay mooy dorobe. Waaw. Léegi moom dorobe la si baay.
Waaw.
Mais du dorobe si
Voilà, gelawaar la si baay. Waaye du gelawaar si ndey.
Si yaay, waaw.
Kon moo taxoon ñu ne du toog Jaxaaw Siin. Mu reñee, nu mu nekk buur Siin yëpp falu na ko si wàllu baayam, si gaño. Waaye cuur cuur mooy dëkk fa la
kon séeréer, kon séeréer yi tamit.
Mooy
pour nga falu fa, il faut nga nekk dorobe ci ndey, nekk dorobe ci baay.
Xeet ñoom ci ndey lañ koy jàpp.
Waaw, kon ñoom la buy benn la.
Waaw, koo koy Buur Siin Kumba Ndofféne Famak. Di nga Mbàkke Ndeb Njaay mi nga xam ne moo fal Buur Siin Kumba Ndofféne fa Ndeb.
Waaw.
Li ma lay wax ni moo di Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Kooku Njap moo ko jur ak Sukka Mbur Juuf. Njap dorobe la, Sukka Mbur Juuf dorobe la.
Dorobe.
Moom kon moom bele bete la, dorobe la si ndey ak ci baay.
Mooy kan kooku, mooy kan?
Maanaam gelawaar la si ndey ak ci baay.
Moo tudd nan?
Kookoy Buur Siin Kumba Ndofféne fa Ndeb.
Buur Siin Kumba Ndofféne Famak.
Waaw, ñaari tur yi ñoo bokk.
Kumba Ndoffène Famen. Kon moom doroobe la si ndey.
Ak si baay.
Doroobe la si baay. Kay.
Léegi nag boobu dangay am ràññee pour xale yi xam li nga ñaari tur yi ñoo bokk, moo tax séeréer yi utal ko mandarga.
Waaw.
Buur Siin Kumba Ndoffène Famak.
Famak.
Moo xeex ak Maba Jaxu. Buur la nag ndax si wàllu baayam, waaye du buur si wàllu ndeyam. Moo tax ñu ne kon nekkul dorobe du mën a régner à Jaxaaw Siin. Jaxaaw Siin mooy palais royal boo xam ne bépp koo xam ne gelawaar nga si ndey ak si baay sañ nga fa toog. Buur Siin Kumba Ndoffène Fandeb moom moo gis Sëñ Tuubaa, moo ko seete ji woon fële sa Ndar, di ci seen tawaat si Mbàkke Kajoor.
Mbàkke Kajoor.
Mooy màggal gi ñuy màggal le 7 juin di si xoyaale Jaxaaw Siin.
Jaxaaw Siin, waaw.
Kooku nag dama la wax ne Mbàkke Ndeb Njaay mi ka fal saltige, moom mi ka fal buur.
Waaw.
Dorobe la. Boobu moo indi histoire nag day am ixtilaaf, ndax dañ ne Sëñ Tuubaa ñëw na Siin. Maam Maaram Mbàkke mu mag ma la ay fasam réeroon, mu koy seet ba fekk fa Buur Siin Kumba Sanjaan Fay.
Kon Maam Maaram Mbàkke.
Waaw.
Moom moo ñëw Siin.
Moom moo ñëw Siin.
Doon toppasi ay fasam. Moom moo ñëw Siin.
Xam nga Buur Siin Kumba Sanjaan.
Buur Siin Kumba Sanjaan Fay.
Waaw, mooy ki nga xam ne toog na si trône bi 100 at, muy 100 ans, toog na ko nekk buur. Waaye si magam mu am soxna su ndaw su tee mucca, mooy li daloon Xaali Omar Fall.
Waaw.
Bi nga xam ne Maam Maaram ngi seet ay fasam ba dugg Siin.
Siin, waaw.
Ñoom Mbàkke rek lañ doon wax, wala xamuñ tur ba, naan Mbàkke, Mbàkke.
Mbàkke, waaw.
Voilà. Mu ñaan ko, ne ko kon sama soxna si kat daa dem te yow alxuraan nga yore, man ceddo gi def naa ba sonn. Ma bëgg nag nga ñaanal ma ci. Bu ko ñaanalee rek.
Mu ñaanal ko si ceddo.
Voilà, mu ñaanal ko si soxna si.
Si ceddo gi.
Ba mu ko ñaanalee, Yàlla mooy nanguy ñaan.
Waaw.
Mu jox koy fasam, mu def ko, soxna sa mucc. Laaj ko tur ba, mu ne nañ ko tuddee Mbàkke.
Mbàkke.
Moo indi Mbàkke Ndeb Njaay. Mbàkke Ndeb boo gis rek, Maam Maaram la.
Maam Maaram la.
Kooku nag dorobe la moom it.
Mbàkke Ndeb Njaay boo gis rek, Maam Maaram la tudd.
Ah, lañ ko tuddee.
Waaw.
Mbàkke Ndeb Njaay boobu nag dafa falu saltige, kon mën na falu buur. Mooy Buur Siin Kumba Ndoffène Fandeb dafa falu buur comme mën na falu saltige. Bu ma ne bu dee si séeréer si ñoo lébu ñoo yem.
Ñoo yem.
Rang bi ñu am mën nañu nekk jaraaf, mën nañu fa nekk
saltige. Dorobe ñoom nu leen si comme ñu dañoo dorobe si olof. Tukulóor yi di wax toorodo. Ñoom séeréer yi ñoom lan la ñuy wax?
Séeréer yi moom laa la wax.
Nu ñu koy woowee?
Gelawaar la ñuy wax.
Gelawaar.
Maanaam bu dee si séeréer saafeen si, ñoom yokkam la ñuy wax.
Yokkam la ñuy wax.
Yokkam.
Waaw kay.
Xam nga dafa am siin siin, am saafeen, am Waaw.
saafeen, waaw.
Yaa ngi indi léegi wax ju am solo. Ndax dorobe yi da ngay tëb tukulóor yi, mënoo leen tëb.
Déedéet.
Ndax boo nee toroodo rek tudd nga dorobe.
Dorobe, waaw.
Te ñëpp xam nañ ne toroodo mooy dorobe.
Mooy dorobe, waaw.
Laata lislaam di ñëw nag, ca Fuuta lañ nekkoon.
Waaw.
Ay almaami lañ daan dégg ak imaam.
Ak imaam.
Mooy li ñuy Yàlla xéewale fii si ñoom.
Ba léegi sax moom lañ fay dégg.
Waaw.
Dorobe. Fuuta ba léegi imaam lañu.
Mooy li ma la wax.
Ba léegi
dorobe boo gis rek, wax naa ko fii, dangay nafar alxuraan.
Waaw.
Yàlla dimbali nañu. Ndax suñuy maam la woon.
Waaw.
Suñuy maam la woon. Buñ ko bëggoon jël fii, il faut ñu jàlle Égypte, dem ba Makka, jaar Yemen pour nga mën ñu indi. Ndax donte Lébu yëpp ñoo ànd bi ñuy ñëw, ñun ñëpp ñoo ànd. Waaye dañ fa amoon ay mandarga ñu gën a bëri, dorobe yi ci Makka, Égypte, ba wàcc Yemen. Bu ñëwee Soudan nag dañu tasaaroo.
Tasaaroo.
Ñi jaar fi jaar fi, ñun ñu continuer dugg Jolof. Kon dalay wan ne am na ligne bu mag ci wàll bi ñu nekk.
Waaw, Pa Aliou, ba tey dañuy continuer ci waxtaan dorobe yi. Bu bëggoon ñu waxtaan tuuti ci Maam Buuba Jolof. Waaw.
Waaw, yaa ngi indi wax bu am solo.
Waaw.
Xam nga Maam Buurba Jolof, dañu ne, ñi ne naar la, ñi ne tukulóor la.
Tukulóor la.
Waaye doo mën a tudd Buurba Jolof te doo tudd Njaajaan Njaay. Parce que Njaajaan, ñu ne dafa sooboo si dex ga.
Waaw.
Teer si dex, teer si tefes bi.
Waaw.
Bi nga xamee ne nag Teer na.
Waaw.
Tukulóor yi ko njëkk a gis dañu defoon ne jinne la ndax melokaan wa.
Ndax melukaan, waaw.
Waaw, ndax melokaan wa.
Waaw.
Jigéen dafa am solo sib réew, dafa am solo sib dëkk. Waaye suñu maam ñi nga xam ne mooy Fatoumata Sall Tooro.
Fatoumata Sall Lam Tooro.
Ah, Lam Tooro moo leen ne nañ ma bàyyi, dinaa xam ndax nit la wala jinne la. Waaye ñëpp xam nañ ne kuy togg dangaa was. Si suñu maam yi was nag, buñ ko waxee léegi yenn xuree duñ ko xam.
Waaw.
Mooy ñetti xeer yoo xam ne dañ kaa teg
ñetti xeer yi teg comme mag ñi dañ daan def teg ñetti xeer si.
Waaw, def ko triangle.
Waaw, loolu mooy was, waaw.
Bu dee mu was.
Maam Fatoumata Sall mooy yaay lan Njaajaan Njaay.
Waaw, waaye da leen réeroon.
Mooy yaay Njaajaan Njaay.
Waaw, mooy yaayam.
Waaw, mais histoire dafa wax ne.
Waaw.
Bu ñu demee sa séeréer yi, séeréer yi ñoom ñoo ko doon seet. Ñoo doon xool ba xam ne nit la wala jinne la.
Ma wax la, moo tax ma ne la histoire day am diversion.
Séeréer boobu.
Waaw.
Mooy Maysa Waly Dione.
Waaw, dafa nanga dinaa la ñëw ci Maysa Waly.
Waaw.
Histoire dafay am diversion.
Waaw.
Daf ko bu ma xamee ne boobu karaw bi sëq na mu mën ko xàmmee.
Waaw.
Daf ko wasal ñaari xeer, saa yu tegee cin bi day daanu.
Waaw.
Tegee cin bi day daanu.
Waaw.
Njaajaan làkk ko tukulóor. Naka ñett la ñuy was. Mu ne mu was ñett, dem na mag ni kii nit la, ndax was wax na ma tukulóor ne ñett la ñuy was. Ñu dindee nag karaw gi na mu saxe woon bu yàgg, day xam ne kii Njaajaan la, ko koy Njaajaan. Wax nga ma Maysa Waly Jonn.
Maysa Waly Jonn, waaw.
Maysa Waly Maane la sant.
Waaw.
Maane, xam nga booy gëstu cosaan da ngay laaj ko dugg fa sori. Buuru kaw Kagol la, Guinée Bissau. Waaw, fi nga xamee ne soxla yi dëkkam. Joolaa yi bay nonk yi nangu ko si moom.
Waaw.
Moom manjak la. Ci la dugg Siin ànd ak ñetti rakkam yu jigéen.
Ñetti rakkam yu jigéen la ànd ba dugg Siin, moom Maysa Waly.
Moom Maysa Waly.
Mu santoon Maane, mais ginnaaw si la sant Jonn.
Li indi Jonn gi.
Waaw.
Bu ko sunu maam yi séeréer yi waxaan danaan jot rek benn place.
Benn place, waaw.
Fi ne nee na jot na.
Nee na Jonn.
Nee na jot na.
Si la ko sant la Jonn.
Waaye nag Yàlla mayoon na ko xam-xam. Mu àtte séeréer yi ci mbir mu doy waar. Ci mbir moom mu àtte séeréer yi nag.
Waaw.
Moo taxoon ñoom ñëpp ñu dellu ne nangul ko ne ci lañ ko fal premier buur Siin. Kooku mooy le premier buur Siin, mooy Maysa Waly Jonn.
Maysa Waly Jonn.
Benn rakkam bu jigéen bi sëy si Njaayeen yi, ñu ne kon gelawaar la, waa Njaayeen am nañu droit nekk si buur yi. Kenn ki fay si Njuufeen, ñu ne am nañu droit kii nekk si buur yi. Waaye Njuufeen yi ñoo meññ waa Fayeen. Ndax Jowaal bi ngay dégg, Jowaal, benn rakkam bu jigéen bu muy jàll jëm Jonwaar ci la daanu ndax xamul géej, rab ca dee. Kooku mooy Maysa Waly Jonn.
Mooy Maysa Waly.
Kon histoire dafa am diversion.
Waaw, day am diversion. Parce que ñii dañuy wax lii, Waaw.
ñii wax lii, waaw. Mais li gën a wér, Maysa Waly gisantewul sax ak Njaajaan.
Ak Njaajaan Njaay.
Njaajaan lu mu ko màggee dafa bëri de trop. Ndax Buur ba Jolof moo njëkk a premier buur Siin. Maa ngi wax léegi ne la Kayoor 32 damel la, waaye Siin 52 buur Siin la. Mayakor Diouf moo mujjee, moo demoon 14-18. Kooku mooy le dernier buur Siin, mooy Mayakor Diouf.
Dernier buur Siin mooy Mayakor Diouf.
Kon ñooñu ay dorobe lañu, ay figure yoo xam ne Yàlla dimbal nañu. Yàlla it defal nañu wàllu alxuraan, ñu si sori si nekk ay almaami, ay imam. Yàlla may na it xam-xam bu ñuul pour faj, moo waral ñuy wax saltige la. Loolu moo indi baatu saltige si dorobe.
Saltige mooy fajkat cosaan.
Waaw, léegi saltige bu ñu ko dee wax dëgg mooy ki Yàlla may xam-xamu cosaan, ki Yàlla may mu mën a wax, parce que Yàlla dafa wax si alxuraan ne wa maa xalaqtul insa wal jinna illaa liya'buduun. Ki mën a composé ak jinne yi, ki mën a composé ak deewaayu Yàlla, moom la arab wax, li lay wax yow mooy xakim. Tam nga mën a xam li xew suba, xam balaa yi ñëw suba, xam li dugg si réew mi, ñu mën ko aar ak yan sarax moo ci dem. Loolu lañ daan wax baatu saltige.
Man daal du ko mënee wax si tubaab mooy ministre de la défense.
Ministre de la défense.
Waaw. Loolu mooy baatu
Mooy baatu saltige, waaw.
Dafa ànd nag ak alxuraan. Il faut nga delluwaat ci Yàlla pour nga mën a exercer loolu.
Waa, léegi ñu dem si teeñ yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci biir Jolof. Teeñ yi, teeñ lan la représenté woon ci Sénégal?
Moom laa la wax.
Waaw.
Boo nee dammel rek, dammel yi Moo yóbbu Maam Cheikh Ibra Fall.
Teeñ. Waaw.
Looloo ko yóbbu Bawol. Ndax dañ demoon ba Kayoor ak Bawol nekk benn, ba si Amar Ngoone Sobel.
Waaw.
Da nga naan dammel teeñ.
Waaw.
Kon dorobe yi daan nekk dammel, nekk teeñ. Ndax dañu ilifoon Kayoor ak Bawol.
Ak Bawol. Temps yooyu Kajoor ak Bawol benn la woon.
Ilifoon Kayoor ak Bawol.
Benn la woon.
Moo waral ñu am mélange boobu. Ñuy Faaleen gi nekk Bawol, Faaleen gi nekk Kayoor.
Kayoor, waaw.
Loolu mooy mbiru dammel teeñ. Ndax mu ngi déparé suñu maam Déthié Ndiogou, mooy le premier dammel teeñ. Waaye ba si Amar Ngoone Sobel sax, ñu ngi si dammel teeñ.
Si dammel teeñ.
Gannaaw Amar Ngoone Sobel nag la Bawol demal boppam. Ngay dégg ay dammel kese, dammel kese.
Dammel kese.
Léegi ko Lat Joor Ngoone Latiir Jóob.
Waaw.
Kayoor santul Jóob.
Déedéet.
Waaye ñëpp xam nañ ne si wàllu yaayam la faloo.
Si yaayam.
Ndax Ngoone Latiir Fall mi ko jur, Lingeer la.
Lingeer.
Piir. Kon doomi Lingeer mën na falu ndax dorobe la.
Waaw, mooy li ñuy wax si ndey la ñuy faloo.
Si ndey lañ ko falee. Waaye du wàllu baayam.
Waaw.
Boo ko buggee delloo wàllu baayam, danga koy delloo si Masamba Kokki Jóob.
Masamba Kokki Jóob.
Ndax foofu la bokk. Wàllu baayam boo koy delloo, danga koy delloo si Maam Samba Kokki Jóob.
Waaw. Si Maam Samba Kokki Jóob.
Maam Samba Kokki Jóob nag kenn mu ko tudd te doo tudd Bawol.
Déedéet.
Bawol. Njóobeen gi nag ñaari pàcc la, toujours ñu xam ko. Waaw, Njóobeen la Maam Gànna. Waalo la, ndax moo àndoon ak magam ñuy wax Gërënu Jóob, mooy premier jaraaf Yoff, jaraaf. Waaye Njóobeen gale, Njóobeen Maam Samba Kokki la, mooy grand sëriñ.
Mooy grand sëriñ. Njaboot Njóobeen boobu ñoo jógee Kajoor.
Waaw.
Njóobeen grand sëriñ moo jógee Kajoor.
Mooy
Bokkul ak Njóobeen ak Maam Gànna Jóob.
Waaw.
Waaw.
Bokkuñu.
Bokkuñu, waaw.
Bii Njóobeen ak Bawol la, bii Njóobeen ak Waalo la. Moo tax ci duñu séparé.
Kon Maam Gànna Jóob Njóobeenu Waalo la.
Njóobeen ak Waalo la.
Waaw, man dama si gëstu tamit dama dégg nañu ñu njóobeen yi dañu jóge Fuuta door a ñëw Waalo.
Xam nga Jolof, bépp xeet boo gis rek, ba si Lébu gi day jaar Fuuta. Bu ma yeboo ma ne la Fuuta.
Fuuta daal mooy
Mooy, voilà, mooy premier dëkkuwaay.
Mooy dëkkuwaay bi.
Aha. Fi ñu duggee Dakar. Su ñu duggee Fuuta nag lu yàgg ca Yàlla yokk leeram, sama baay bu baax bi, nga xam ne daan nañu bëri histoire, ñun xam ba sax moo ci yàq suñu turam, Ousmane dëkk marché fii ca Gànna.
Njaga Samba.
Njaga Samba.
Waaw.
Ndax woy boo xam ne Mangone Njaay da ka way te olof yi mën ñu ko décortiquer.
Waaw.
Histoire Lébu boobu lay wax. Ndax keroog ba buur ne ku fanaan di jaam.
Fanaan di jaam.
La Lébu yi takk. Loolu ñu indi Kounoune. Lañu wàcce avant Kounoune, ñu ngi wàcc Tiwaawan, ñu koy wax Dëkk Raw. Ba ñu jógee Tiwaawan nag lañu dugg biir Kounoune. Ndax moom la la bu Ngoone Njaay.
Kon Tiwaawan moo jiitu Kounoune.
Boobu Tiwaawan amul. Dëkk ba mu tuddoon Dëkk Raw.
Dëkk Raw.
Fi Tiwaawan tollu tey.
Ku fa dëkk raw nga.
Raw nga.
Waaw, waaw, loolu.
Xam nga Lébu day boole ñaari tur.
Waaw.
Jaxase ko.
Booba Tiwaawan amul, mu ngi tuddoon Dëkk Raw. Dëkk Raw mooy ku fa dëkk raw nga.
Raw nga.
Waaw kay.
Mu ne mooy Dëkk Raw. Bu ñu jógee Dëkk Raw nag, ñu ñëw fii. Loolu indi boo ma nekk ma ne la Jolof moo doon dëkk bu mag, bu njëkk bu mag. Waaye démocratie foofu la yàgg am. Dañ daan woote. Kenn du ne ma, kenn iliful kenn, mooy li am fii si Lébu gi.
Si Lébu gi.
Dañuy woote rek, ku gañe ñu fal la.
Gañe ñu fal la.
Nga jiite ñu. Waaye bi nga xamee ne fal nañu nit, mu jiite ñu, mu bugg a ko teg nag monarchie.
Lu tubaab di wax monarchie, buur ne kuy fanaan dib jaam. Lébu yi ne mosuñoo nekk jaam ca Makka ba Égypte.
Merci.
Kon fii duñu fi nekk jaam.
Kon duñu nangoo ñëw fii di nekk jaam.
Waaw.
Waaw.
Moom la wax daan la Coro Njaay mbollo, ma Samba la Mbaay, ma Koddu ma Njaay, mu ne Arat Mbaay. Mooy way wa.
Yaa ngi siy boole sama tur.
Voilà, da ko dàkkal.
Yaa ngi siy boole sama tur de, xam nga man sama tur dafa yàgg si ceddo.
Waaw.
Coro. Yaa ngi ciy boole.
Kon loolu daf ñuy wan ne.
Waaw.
Ñun Dorobe yi, dëgg dëgg ñoo bokk dëkk bi, ñëpp ñoo ko bokk, ay lébu lañu. Waaye Yàlla moo ko dogal ñu am 12 giir. Waaye Yàlla dogalaat ñu bokk si giiru Dorobe.
Dorobe.
Ñu nga bay Ablaye Sylla sax ba muy woy Seydina Limaamu alayhi salaam, dafa ne Ndakaaru yu baladan, Yoofu yu maskanatan, waaye xaagaan yu siratan. Da ko indil giir ga mu bokk. Giir ak xaagaan la bokk.
Xaagaan, waaw.
Ñun nag Yàlla doog dimbali ñu, ñu bokk giir ak Dorobe. Te ñëpp xam nañ ne Dorobe yàgg naa am màndarga ak ab jaloore. Am na figure yoo xam ne ñu ngi fi, Yàlla na fi Yàlla yokk seen.
Amiin.
Bàyyi leen fi.
Amiin, amiin.
Ba tey ñu ngi def ay Jaloore.
jaloore, waaw. Waaw.
Te am nañu màndarga bu baax si dëkk bi.
Waaw.
Kon loolu mooy Dorobe. Ndax deretu garmi boobu nekkoon ci ñun démb, li waral Samba Yaaya dugg sa dex ga sa Ndar, deretu garmi la. Ndax boobu xaru noblesse la si lépp. Li waral Jëri Joor Ndeela fital boppam, garmi la. Dafa dem sugeer fekk wàllu ndeyam.
Waaw.
Loolu garmi la. Li waraloon Buur Siin Kumba Ndoofeen Fandeb fekk tubaab yi ba Ndar, muy ceddo piir, Sëñ Tuubaa di jullit, mu wax ne man de xawma lu ma ko lu julli ak jàpp laa ko xamal. Ndax si deret de garmeem la ko kii. Ne mënoon na ne man ceddo laa, gëwuma ko, kon naa ko waxal. Waaye déedéet. Toujours dañ nekk ñun ñoo xam ne boo ñu rey suñu ngor la ñuy deewaale.
Si dëgg daal.
Ku ne
Ay nit ñu dëgg lañu daal.
Waaw, dëgg la.
Waaw, ay nit ñu dëgg lañu.
Bëgguñu dara nag, xam nga lu tax? Dañu doylu. Dorobe boo gis rek doylu na.
Dañu doylu.
Dorobe boo gis dafa doylu. Lu nu am rek Yàlla la.
Waaw, loolu dëgg la.
Te dinaay wax ne nga ñaar yi bu la ko Yàlla dénkee,
Waaw.
soo doyluwul, maanduwul, doo dem.
Doo dem.
Yàlla su la joxee xam-xam, boo doyluwul, maanduwul, doo dem. Yàlla bu la joxee alal ak lu mu mën a bëri, soo doyluwul, maanduwul, doo dem.
Doo dem.
Ndax ñoom ñaar ñoo mën a sànk doomi aadama ci kaw suuf. Te Yàlla nag dimbali nañu ba ñi fi am ñëpp, ñi nekk ci wàllu diine ji, yore xam-xam, ñu doylu. Ñu yore ci wàllu àdduna, yoru wàllu àdduna, ñu doylu. Loolu mooy noblesse su Dorobe.
Kon noblesse moom yàgg na si Dorobe. Noble moom, booy wax sax dañ naan Dorobe ay noble lañ. Waaw, parce que lu ñu am doy nañu, xëccoo ñu dara daal. Ma ko xëccoo ñu dara daal. Dara tamit fëkkuñu. Waaw, dara fëkkuñu. Lu mën a xew rek dañ si ànd ak dal ak tey. Waaw, xëccoo moom mayuñu dara daal.
Déedéet.
Ñun Dorobe xëccoo mayuñu dara.
Nit ki la muy xëcc lu nekk rek, daf ko moomul, wala ko ko wax.
Dëgg la.
Suñ ne dañoo fal lii nga dem di ko xëccoo.
Dëgg la.
Boobu yow jàppal na doo moom. Yàlla cërale na ba noppi.
Waaw, cërale na ba
Te Yàlla defal nañu loo xam ne kenn du ko bàkkoo. Ndax soo ba léegi ma lay wax, maa ngi sama nijaay. Ci loolu la ñuy wax. Yàlla bu la mayee lu ñoo laaj ci dëkk bi, bu ñu tëlee, laawoo, la lii kat tële nañu, waaye gis nañu ni xamuñu lu mu koy tekki, Yàlla may la nga mën ko tekki.
Dëgg la.
Ak sant Yàlla la.
Dëgg la.
Nit taxaw na ci kaw nag, ñëpp naa waajee waaji la, fekk du moom.
Du moom.
Kiy lijjanti ak kiy defar dëkk bi mu ngi ci suuf.
Mu ngi ci suuf.
Macky Sall mooy président. Waaye am du pàcc yëpp la yeggee.
Déedéet.
Ñi koy lijjanti dëkk bi du moom.
Du moom.
Loolu mooy li ñuy daal. Kon toujours nañ jël yëf yi jox ko Yàlla. Wala bi ñuy féete nag muy wàllu cosaan.
Waaw.
Ak ndimbal la laaj. Te dañ ne wax naa léegi, su la Yàlla boolee ci nga mën a dugg ci wàllu cosaan. Te xam nañ ne suñuy maam boo ko toppee yàggoon nañu ci wàllu cosaan.
Waaw.
Ndax yàgg na nit woo ma jóge ba France ne kii de léegi mu dee yokkoote ko jàpp. Ma ne nañ dem seeti Imaam Ndongo Njaay.
Ndax mbir da nga koy delluwaat ca boromam.
Yal na Yàlla yokk ay leeram.
Waaw.
Ma ko Yàlla yokk ay leeram.
Ñëpp dañ naa ñëw gërëm ma.
Waaw, Ndongo Njaay.
Kon kooku Yàlla mayoon na ko.
Yàlla mayoon na ko lool.
Dana yabal nit it Ngor, mu kër Baay Madické Samba.
Baay Madické.
Dana yabal nit Tongoor.
Dëgg la.
Dana yabal nit Déen, kër Yaa Fa Jàlla Njaay. Ba léegi ñu ngay jokkoo. Kon loolu mooy li Yàlla may. Kon il faut que ñu am ci ouverte.
Dëgg la.
Du loo xam ne dañ ko war a puukarewoo.
Déedéet.
Du loo xam ne dañ ko war a doxee waxe ko, déedéet.
Déedéet.
Jagleel Yàlla la. Kon nañu ko def ci yëfi Yàlla. Loolu mooy wàllu cosaan d'abord. Wàllu cosaan. Dinaa la wax lu tuuti rek, di nga wàll bi ñu nekk. Dafa am kilifa gu rëy ci Yoff. Kenn mënul tudd Yoff, kenn mënul ko tudd.
Mooy kan?
Fii ci diggante Yoff ak Laayeen, di kilifa diine gu mag.
Kooku nu mu tudd?
Waaw, mu am ku feebar.
Kilifa diine boobu nu mu tudd?
Maam Kumba bu Paparaan.
Maam Kumba bu Paparaan.
Di Paparaan mooy baayam.
Waaw, waaw.
Ñëpp xam na ne nekk na xalif général.
Waaw.
Nga xam ne sëtam.
Waaw.
Bu Bëkkalaay jur.
Waaw.
Feebar na, feebar, feebar, feebar fu ne. Mu jël ko fanaanoo ko. Bu mu ko fanaanoo, mag ñi am nañu.
Waaw.
Jël. Ba mu xëyee suba.
Waaw.
La woo Bëkkalaay, woo Lana bi ko jur, Papa Lana Jéen. Yal na Yàlla yokk Yërmande yëpp.
Yokk leeram. Amiin, amiin, amiin.
Ne ko wool ma sa wàllu cosaan. Mu woo Yangoon Ndaw Gay.
Yangoon.
Moom moo ko jox, ñu yóbbu ko say yëfi cosaan.
Waaw.
Kon bu mu ko yóbbee si yëfi cosaan, lu lay wan ne cosaan bi du xërëm.
Xërëm.
Alxuraan la.
Alxuraan, waaw.
Boo sa paree nag, da ngay delluwaat sa jaamu Yàlla, ndax da nga doon faju. Hôpital la rek, kon Philippe Senghor.
Waaw.
Kon beneen clinique, boo sa paree rek jéem na.
Kon daal cosaan ak diine rek mën nañu ànd.
Mën nañoo ànd.
Mën nañoo ànd,
ci su fekkee ne da nga ko jàpp.
Waaw.
Ci lu jëm ci Yàlla. Waaye boo ci bëggee boole lu bokkul ci Yàlla rek, xërëm la.
Waaw, xërëm lay doon. Waaw. Waaw. Kon daal fajum cosaan yàgg na fi. Dañ siy faju di wér, nga dellu sa sago am jàmm. Kon ànd na ak diine. Waaw. Parce que am na ñoo xam ne dañuy wax naan ay xërëm la, am ñoo wax naan leneen la, mais nag loolu ñuy wax yëpp daal amu si. Waaw. Ndax fajkati cosaan yi, ñoom ñëpp ay niti diine lañu.
waaw, Waaw, li ngay wax dinaa la si leeralaat tuuti.
Waaw.
Yow dégg sama rakk Mohamed Ndiaye, saltige bu wér.
Waaw.
Di koy ziaraat di Cheikh.
Waaw, Cheikh Mohamed Ndiaye.
di saltige. Yàlla dafa dogal Maam Ramata Ndiaye.
Waaw.
Moo ma yar.
Waaw.
Lu bëri néew ma laay fii, maa ngi laayeen ci moom.
Waaw.
Te ku ne Maam Ramata Ndiaye xam ne Wakaam moo ko yoroon.
Moo ko yor, waaw, sump ga.
Waaw. Yàlla mayoon na ko ci xam-xam yi ne lu mat sëkk, sëkk, sëkk. Ba mag ñi ba si baara set da ngay ñëw sàkk ci moom.
Dëgg la.
Kon kooku bokk na ci ñi ma tarbiya ci wàll boobu. Baye Issa Lo Sendu bokk na it ci ñi ma daan tarbiya, ndax nekkoon na Ngaañ fii.
Waaw.
Moo sëñ Cheikh Mat Lay.
Waaw, Baye Issa Lo, waaw. Ngaañ kër Baye Moussa Kassé.
Dafa am kilifa goo xam ne, kon ni ma la waxee Papa Rane, Yàlla da mbir daka dab. Muy sëñ Mansour. Ba ko mbir dabee it, yaa ngoon Ndaw Gay moo demoon. Maam Ramata Ndiaye moom liggéey ba ànd ak sama rakk Mohamed Ndiaye.
Waaw.
Boobu ñun ñu ngi ma yebal Wakaam, ma am lu may fa war a defi. Pour ma wan ne luy xërëm lépp Yàlla la.
Lépp Yàlla la. Si Yàlla la ñuy ñaan, dañuy ñaan.
Yàlla la.
Waaw, dañuy ñaan. Lépp si Yàlla lañ koy ñaan. Yàlla mooy nangu. Waaw, Yàlla moo am ndimbalam.
Da ngay nangu.
Waaw.
Boo si paree rek, delluwaatal jaamu Yàlla.
Jaamu Yàlla. Kon nag, comme niñ ko waxee, moom diine ji mën nañu ànd. Kon Pa Alioune Touré, waxtaan wi yépp xajul tey si benn bés.
Xajul.
Li olof yi di wax naan, li duuf si cin li, li duuf si nag bi xajul si cin li, moo fi nekk. Kon dañu koy dagg rek ba beneen yoon ñu dellu siwaat àggale waxtaan wi.
Jërëjëf Thioro, jërëjëf. Maa ngi lay gërëm bu baax, di la sant, ndax sonn nga si lool, waaye lu am rek Yàlla la. Kon yow la ñuy ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal la fi, bàyyi la fi. Li nga wax it dëgg la, yépp xajul ci benn waxtaan, ndax mbirum cosaan dafa yaatu. Yàlla Yàlla may ay jotaay yu yokku. Di gërëm caméraman yeeg réalisateur yépp, di leen sant bu baax, di ñaan Yàlla.
Lenn rek laa ci dolli, mooy fi nga dugg léegi, di ñaan nawet bu baax ci dëkk bi, di ko ñaan géej gi, ndax ñun géej gi la ñu am. Waxoon naa la ci kii yële ngay def émission yële ngay def groupe bi, te dëkk bi li ñu tiim dafa ñuul. Yal na Yàlla dimbali ba muri ko muy doon ak leer. Li nga xam ne moo fi duggee te bokkul ak suñu diine, jëm ci wàllu xërëm ak sacrifice, yal nañ ci Yàlla dimbali ba ñu mucc ci.
Amiin, amiin.
Ndax na si gaa yi mucc, fàtte sa bopp baaxul, moo doon Iblis. Yal na Yàlla dimbali ba ñu ñëpp ñu mucc si.
Amiin, amiin.
Di santaat bu baax nag, di gërëm kon ni nga ko waxee maam Ousmane, ndax Ousmane Samba kenn mënul wax te doo ko gërëm, ndax kuy œuvrer pour la culture lébu, kuy œuvrer pour dorobe gi ñoŋ taxaw, kooku mënoo def lu sant ko. Cant nag, arab dafa ne ñaar moo am: sukran ak kasiran. Cant ak kasiran Yàlla moo ko moom, ndax alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye ñu ngi koy gërëm, gërëm ak sukran, di ko gërëm, di ko sant bu baax ci def gu muy def, di ko ñaan Yàlla dara bañ kaa faqasal moo njabootam.
Amiin, amiin.
Fu mu bëgg a yeggee mu yegg fa.
Amiin, amiin, amiin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Amiin, amiin. Waaw, suñuy wax maa yow du yem tey, dañuy dellu si waat beneen yoon. Kon nag maa ngi lay gërëm, di la sant, di la ñaanal jàmm. Tànk yi nga ñëwee Yàlla na nekk tànk yiw, nga dellu si jàmm ak salaam. Fa nga jëm nga àgg fa ak jàmm ak salaam.
Amiin, amiin, amiin.
Lépp luñ fa ñaan, Yàlla nañ ko bokk. Nawet bi Yàlla si Yàlla def barke.
Amiin, amiin.
Def si xéewal. Te musal ñu si dog-dogi àddina yi nga xam ne moo xew si jamono. Yàlla nañ si Yàlla musal. Ñu ngi lay gërëm bu baax, di la ñaanal bu baax fii si Dorobe Lebu TV, ànd seeg suñu sponsor bi nga xam ne mooy Relax Voyage, di gërëm boroom kër gi, El Hadj Ousmane Samba, mi nga xam ne lii yëpp moom la. Di gërëm suñu caméraman yi, góor gi, ñoom Babacar, ñoom ñi nga xam ne ñoo yor télé bi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla may leen gudd fan.
Mu ne Asan Fay moo di baayam Nafisatu Fay mi ñu suul ca Belelaan. Mu ne Asan Fay moo di baayam Walimata Fay mi ñu tàdd ci néegi mbot yóbbu Belelaan. Mu ne Asan Fay moo di baayam Kolle Fay mi nga xam ne moo yaayi njirim yi di yaayi baayo yi. Mu ne Asan Fay moo di baayam Seeni Fay.